Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet D-Media TV 2. Waaw, ñu ñëwaat beneen yoon ci beneen actualité. Léegi, avant tout, ngeen dimbale ñu comme ça, balaa ngeen di lire seen vidéo, ngeen def seen abonné ko abonné pour dee leen seen vidéo yi, en même temps di ko partager. Jaa ngeen jëf.
Jëlal ma gars yi, ñëw leen, tourné leen fii. Aywa gars yi, ñu ngi leen di nuyu. Léegi ñu ñëwoon doxantu si fii place Malika, ñëw xool gars yi nu ñu toogee ak gars yi lan moo leen indi fii nii tey. Ñu ngi lay nuyu ku baax.
Waaw, ñu ngi lay fay gain. J'espère que yéen a ngi am jàmm bu baax a baax. Waaw, comme d'habitude rek, tous les dimanches après le travail dañuy ñëw kii ci à la plage, xam nga, ñëw pour féexlu, pour xool la plage, parce que plage dafa nekk bërëb boo xam ne day dindi stress, am na ay loisirs. Mais vraiment kii à Malika moom, on a une bonne plage, am nañ kii ci presque lu ëpp 5 kilomètres de plage. Donc buñ ci góorgóorloo rek, war na gën a mën a nice quoi.
Voilà, war na gën a mën a nice tey jii buñ déggee loolu. Léegi gis naa ne yéen da ngeen a ñëw ci yeneen yi sangu leen, def benn mouvement sport, ñëw toog. Mais looy wax sa rakk yi nga xam ne dañuy ñëw ci ndox mi di sangu ak danger yu am fii?
Waaw, juste di leen wax rek ne dañu nekk déjà ci région de Dakar, nekk ci commune Malika. Gis nañ ne au niveau de Dakar, les plages publiques déjà bëreetul. Booy xool li ko dalee fële, nu mu tudd, kii ci plage u Virage ba nga yegg Voile d'Or, tout ça c'est des plages privées. Donc kii ci au niveau de Dakar, li fi des ci plage publique mu ngi commencé BCEAO jàpp Malibu, Malika, Lac Rose. Donc jeunes yi aussi foog ñu leen di bàyyi xel, ñu am espace boo xam ne dinañ ci mën a épanouir, mën a ñëw plage, mën a sangu. Mais lépp day am organisation, parce que mënuñu interdire à des personnes de venir se baigner au niveau des plages, mais mën nañ ko organiser de telle sorte que, ndax tey booy xool littoral bi, vague yi ne fii ñoo nekk plage BCEAO. Donc buñ ko mënee organiser ba ay nit di sangu kii plage BCEAO, war nañ ko mën a organiser aussi jeunesse su Malika, la population malikoise mën a sangu ci seen plage. Et cette année aussi ñu ngi saluer kii comité de vigilance bi nga xam ne ñoom ñoo fi ne di sol ay dossard vert vert noir. Vraiment gis nañ liggéey bu am solo bi ñuy def. Maa ngi ciy profité di féliciter le président Bakary Gadiaga ak équipe bi mu àndal. Vraiment ñu ngi def liggéey bu mucc ayib au niveau de la plage, parce que constaté nañ cette année, vacances su 2022 ba nii may wax ak yow, on a zéro cas de noyade, contrairement à l'année passée bi nga xam ne balaa ñoo yegg ci date bi ki tëral nañ fi neuf kii nu mu tudd neuf corps sans vie. Mu nekkoon lu metti, muy suñu ay rakk, suñu ay mag wala suñu ay xarit yi nga xam ne tey dañu ñëwoon juste pour le loisir ba di ci ñàkk seen bakkan. Donc je lance un appel à la commune de Malika, à l'occurrence le maire, ñu jàppale comité de vigilance bi, jàppale aussi les Malikois à ce que ñu mën a organiser la plage, mën a ñëw kii ci à la plage dans des conditions yoo xam ne dinañ mën a sangu, def ci seeni loisir yu ñu bëgg. Te incha Allah ki ci dinañ ko mën a organiser. Ñu ngi ciy woo aussi sous préfet bi nga xam ne mu ngi fii au niveau de la plage, mu ngi juste à côté. Donc mu ñëw moom it mu def ci loxoom, le maire def ci loxoom, ba nga xam ne la population malikoise dina ñëw plage, sangu, féexal seen xol. Mais il faut que aussi ñu organiser ko. Ci organisation boobu aussi maa ngi ciy woo waa Malika yëpp, parce que chaque week-end on constate plus de 3000 personnes ñi nga xam ne tey ñooy emprunter la plage de Malika. Donc économiquement, la commune peut faire beaucoup de choses au niveau de la plage. Ñi nga xam ne tamit ñu ngi nekk ci dëkk bi, yor ay association culturelle, loisir, ab lépp li nga xam ne mën na nekk des animations de jeunes, des mouvements yi nga xam ne tey ndaw ñi bu ñu ñëwee sax seen xel du nekk ci sangu, parce que dina am yeneen loisir yoo xam ne mën nañu capter seen attention au niveau de la commune. Donc ñu gën a jàpp rek di wax que ne daaw dañoo tere woon la plage, ren ñu ngi saluer acte bi sous-préfet def, nangu nit ñi sangu ci plage bi, jox comité de vigilance bi pour ñu mën ko organiser. Donc ñu ngi ciy woo population Malika yëpp ak képp ku nga xam ne tey yaa ngi jóge ci département bi, moo xam Kër Massar ngay jóge, Yëmbal, Yëmbal Nord, Yëmbal Sud, Jaxaay, ndax benn plage bi rek la ñu am. Boo xoolee département Kër Massar, six communes yi ko sekk yëpp, benn plage kese la ñu am, muy plage bi. Donc ñoom ñëpp fi la ñuy ñëw.
Donc ñu ngi woo aussi ñi nga xam ne mooy le maire département, le conseil départemental, ñu def seen loxo aussi ci plage bi, di sensibiliser aussi les jeunes. Bu ñëwee pour sangu, ñuy déglu les consignes, fu ñu leen yemloo ñu yem fa, lu ñu leen wax aussi ñu respecté ko. Les charretiers, fi ñu leen daggal ñu yem fa. Ñi nga xam ne ñu ngi indi seeni oto wala di football, ndax tamit nit ki mënul ñëw di féexlu à côté mu am kuy football wala kuy bëree. Donc dañ ko organiser de telle sorte ñii dinañ am fu ñu football, ñii am fu ñu bëree, ñii am fu ñu gaare seeni moto, ñii am fu ñu gaare seeni saret. La plage, elle n'est pas dangereuse, c'est une marque manque d'organisation mooy indi danger ci lépp loo gis. Mais buñ ko organiser rek, incha Allah, non, plage Malika dara dàqu ko, plage bu yaatu la, neex, am loisir, mais il faut que ñu organiser ko encore une fois.
Voilà.
Merci beaucoup.
Voilà, am na solo. Waa ji li mu wax, kàddu yi am importance la, kàddu kilifa la. Tey ñii la ñu wër, ñu ñëw wax seen problème, ñu mën ko gis ci réseaux sociaux yi, état bu ko waree gis mu gis ko. Loolu am na solo parce que jeunes yi nañu moytu quoi, parce que seen grand frère yi tey bu ñu toogee di lancer message bii nii di ko wax, kon war nañ mën a xam fu ñuy yem, mais nañ organiser géej gi loolu, parce que sangu mënul ñàkk. Ku xam jeune ku nekk bu taxawee ci place gis géej, il faut mu jéem a dugg ci ndox bi sangu. Voilà, ñu ngi leen di jaajëfal beneen yoon. D-Media TV 2 moo fi ñëwoon seet si leen. Alors ñu doxantu bu baax.
Waaw, dala di la fay nii bu baax a baax.
Voilà, tey ñu ñëwoon jàkkaarloog benn MC fii place Malika. MC bi, ñu ngi lay laaj nan nga tudd comme ça.
Big Mo from Malika.
Voilà, Big Mo from Malika. Léegi dañoo bëgg benn improvisé bu gàtt rek, wane sa talent quoi.
Yeah. D-Media TV 2, xam nga léegi ku nu jàpp ñoom dañ lay dër, ñoom dañuy wax booy ñoom duñu dër. Kon fii may ko léegi maxi léegi dër. Man damay teg, man la MC Big Mo from Malika. Yow booy da may dégg nii, may teg may jox le booy. Yow lii la dëgg la x game bi léegi damay dagg sa dambali. Xool nga léegi am nga paas noonu dem Touba de Magali. Yee maa leen may loolu, damay del si waat. Man la MC, damay dem da damay ñëwaat, may teg lu doolul jeex, yokku cere doolu ñeex. Xool nga MC, yéen li ngeen di teg noo doodu jeex. Maa ngi nii si maaro géej gi tefes, xool nga gel bi yow dafa am fes, xool nga mi ngi tuuru gaa ngi reetaana. Xool nga léegi damay mel ni damay rab nga coko taana. Man damay rab booy, yéen nga may filmer. Xool nga léegi léegi damay lekk kuy fireer, damay teg lakk jën na. Xool nga léegi léegi lii moo gën na.
Waaw, kii kaana la, man lii laa bëgg. Waaw, wane na si talent, ñu ngi lay jaajëfal. Yaa xam li nga bëgg ci hip hop bi, dem ba dégg la fi ñuy dégg Ngaaka Blindé yi, ñoom Dip, ñoom Aara. Waaw, ñu ngi lay ñaanal loolu. Looy wax seen bi D-Media ñëw di wane?
Waaw, maa leen di gërëm di leen sant. Xam ne lu ngeen def lu nice quoi, ñëw si place bi nii di def lu nice nice nii, mooy loolu. Yéen sa kaw sa kanam rek, bilaa day gën a yokk, mais tànk kanam la nga am, du am leen tànk ginnaaw, bilaa day gën a mooy loolu.
Yee, ñu ngi lay jaajëfal Big Mo. Aca yaay, ñu ngi lay nuyu.
Ça va, maa ngi leen di fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, D-Media TV 2 moo ñëwoon tey ci place bi di xool lan moo xew fii ci place Malika, doxantu di wane li fi xew. Léegi yow ñu laaj la lan moo la indi woon fii tey.
Damaa ñëwoon pour toog féexlu, féexal sama xol.
Nga ñëwoon pour toog féexlu, féexal sa xol. Féexal sa xol ci ban anam comme ça?
Maanaam changer air rek.
Macha Allah, loolu am na solo, sans air, parce que dama gis na fii xale yi dañuy ñëw di sóobu ci ndox mi, mais yéen yëfu mag ngeen di def.
Waaw, ñun moom dañuy ñëw toog, bu ñu amee lu ñuy naan ñu naan ko, après bu ñu féexloo ba ci kanam ñu dem ñibbi.
Am na solo. Léegi yaay booy, yow lan ngay wax ñi nga xamante ni dañuy ñëw fii ci ndox mi di soobu, di sangu, di jógee fu sori, di lab te géej gi Malika ku ko dégg ku nekk dafa am ay danse? Léegi ñooñu lan nga leen di wax, ban message ngay lancer?
Ah, xanaa di leen wax ñu def nànk rek, bu fekkee tam sang bi mënut a ñàkk ñu yem ci tefes gi noonu rek.
Voilà, kon ñu ngi lay jaajëfal. Léegi dañuy xool grand bi l'autre côté. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay baay.
Yaa ngi si jàmm?
Muy cool de.
Da nga àndoon ak famille bi ñëw fii tey.
Waa, gis nga, ñëw dimanche bi nii toog relax nii, yaa ma gën a xam, jàkkaarloog géej gi nii.
Alors léegi yow mbaa doo def ni yeneen grand yi dem di sóobu ci ndox bi di sangu?
Non, wax dëgg Yàlla, ñun fii lañ dëkk, xam nañ lu nekk fii quoi. Buñ demee du fi dugg rek maa tay la doon, parce que xam nañ ni baaxul, moo tax ñuy ñëw toog nii, xam nga, toog jël air après repli quoi, parce que maaro moom mooy loolu moom, wax dëgg Yàlla. Ba
Voilà, baaxul, parce que ku fi dëkk ku nekk, ñi ma jot a interrogé yëpp ñu ne fii lañ dëkk, ñoom duñ sangu ci géej gi. Ñu jógee Kër Massar, Yëmbal, fu nekk ñëw, ñooy ñëw di sangu fii di fi jëlee loraangel. Ñoo looy wax ñooñu nu ñuy defoo moytu ndox?
Waaw, mais ñooñu amaana dañoo déggul lu nekk fii rek, mais pourtant daaw am na scandale mag bu fi am ba ay 11 booy ñoo mujjee lab. Chaque année da nga koy dégg nag quoi, xam nga, moo tax ku ko dégg rek muy waajur ak lépp war nga mën a téye sa doom.
Wala buy génn nga génn ak moom, ndax xam ñëpp xam nañ ni tàng na, kër yi xat na, te booy ci vacances lañ nekk. Kon dañuy bëgg a génn ñëw géej kon seen morom yi, mais xam nga, mais bu ñëwee ñu xam fu ñuy yem, ñu toog moo gën quoi ñuy sóobu ci ndox, parce que ndox bi moom wax dëgg Yàlla baaxul quoi, très sincèrement parler.
Voilà, ñu xam fu ñuy yem, loolu am na importance. Léegi kon waa ji, yow lan ngay wax seen bii nii D-Media TV 2, ñu bàyyi la.
Waaw, mais D-Media TV 2 nañ fi gën a yàgg rek. Genre reportage yi am na solo, di leen soxla ñu xew, ñu xam feebaru askan bi, ñëw di leen laaj lan mooy seen mëbët, lan la ñuy dund. Est-ce que xamul wax mooy loolu noonu daal, yéen a ma gën a xam, télé yi bëri nañ, mais yéen moom macha Allah quoi, dem leen démarqué wu rek, wala ko defee rek am dara, yéen a ma gën a xam.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal, loolu am na solo, loolu la ñu bëgg. Kon waa ji, ñu doxantuwaat nii ci géej Malika, fekk la ngay jaay jus. Voilà, noo du yàgg 5 minutes rek. Alors yow, chaque jour ngay ñëw fii di jaay si wala tey jii dimanche nga fi soog a ñëw?
Jour laay jaay.
Voilà, alors client yi mbaa ñu ngi jënd affaire yi, mi ngi jar?
Bu baax.
Léegi yow daal, njaay mi fii ci place Malika daal, yaa ngi gis sa bopp daal?
Bu baax.
Léegi lay wax sa yeneen morom yi nga xamante ni ñoom dañuy jaay ji toog seeni kër au lieu que ñu ñëw ci place bi di jaay, loo leen di wax?
Ñu góorgóorlu liggéey, ñi mën a jaay jaay, ñi mën a def sport def sport, parce que man ancienne basketteuse laa. Waaw, man bëgg naa jigéen ñi daal takk seen liggéey liggéey. Jamono bi metti nañu, jàppalante. Waaw, liggéey ñafe, ñi mën a def sport def sport, ñi war a jàngi jàngi, waaw.
Macha Allah, am na solo. Ancien basketteur tey jii ñëw teg lii di jaay. Kon kii xam nga ne am na jom, bàyyul boppam. Moom bul jàpp benn affaire rek jàpp na lii nii laa war a def wala fii laa war a tekkee. Non, non, il faut que nga ñëw jéem a jàpp ci dara, nga góorgóorlu. Daa mel ni yow loolu ci lañ la fekk. Lay lancé waat sa morom ñu góorgóorlu.
Ñu gën a góorgóorlu rek, jigéen ñi jàppale seen yaay yi, ñi am yaay fonk seen yaay. Man gisuma sama yaay, gisuma sama papa, mais maa ngi dund sama life, di jàppale samay rakk. Ci loolu laay yëngu daal, ñefe bi nii di ci dund day sedd sa xol, boo liggéeyee di ko lekk dafa neex.
Voilà, ñu ngi lay jaajëfal parce que clients yi dañoo wër. Alors ñu doxantu beneen côté, ah, ñu xool gars yi. Buñ mënoon ci place Malika, ñu daje fekk suñu beneen mère, suñu beneen yaay, moom mu fa ànd ak famille bi, xoolal ñëw sangu si quoi. Léegi nag ñu bëgg koo laaj moom lan moo ko indi woon fii nii tey, ndax ay doomam du leen bàyyi comme ça ñuy dugg si géej gi di sangu wala ay sëtam ak danse yu géej gi am. Looy wax foofu, yaay booy?
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaare, leen jox seen wàccuwaay doole Maam Seera Fall, ndax man Baye Fall laa. Di leen laaj ba jàmm ngeen yoon, di leen masa coon ci liggéey bi rek. Waa, xam nga tey moom dimanche dañoo ñëw pour féexal xol yi. Ñii samay wàkk lañu, samay doom lañu, kii sama rakk la. Xam nga ñu ñëw tey pour féexal xale yi. Mooy loolu, parce que soo leen bàyyi ñoom kese ñu ñëw, parce que fan yëpp ñu ngi wax naa ma yaay dox doo ñu bàyyi dem ci géej mi, leen géej gi wóorut parce que dafa danger. Léegi li gën a wóor da ngeen bàyyi ba dimanche ñu préparé ko, ñu dem ba def benn sortie bu ndaw rek, xam nga toggoon c'est bon bu neex, ñëw nag xàppi rek tuuti rek, feexal xol yi ngir jëmi Seera Faal. Xanaa foofu neex na.
Foofu neex na. Bu ngeen déggee loolu, foofu neex na ni mu waxee, nee na moom benn yaay Fall la. Est-ce que léegi sët yi ñoom doo leen di bàyyi comme ça wala nga leen di seen ñuy dem ci ndox bi? Foog nga jël leen teg leen fi ci sa wet, loolu moo ëpp sécurité foofu. Toujours boo àndee ak ñoom ci place da nga leen war a surveiller parce que géej Malika nee nañ dafa am danger. Léegi danger boobu noonu tey, est-ce que gis nga fi cas wala semaine bi yaa ngi fi dégg cas?
Non, man na wax dëgg Yàlla ñun ay gan lañu, yàgg ñu fee ñëw, waaye nag macha Allah moom danger moom dëgg la, moom du garaaw la. Moo tax xale yi bu ñu demee dañuy ànd ak ñoom, xam nga, surveiller leen, xool leen, waaw, aar leen daal ginnaaw Yàlla, ndax loolu moo gën a dal xel la en tant que waajur, waaw.
D'accord, population bi nga xam ne ñooy jógee fu sori di ñëw fii di sangu.
Waaw, xam nga rek nañ gën a moytu te sàmm njaboot gi. Waaw, xam nga waajur bu ne moom responsabilité nga, te kenn ku ne ab sàmmin nga. Waaw, ñu sàmm njaboot gi rek, xool leen bu baax a baax daal, li des nag suñu borom a ko yore, du dëgg. Waaw, maa leen jaajëfal bu baax, di leen merci bu baax a baax.
Ok, ñu ngi jaajëfal maire Yaay Fall. Aywa, ñu doxantu beneen côté.
Ñoo ngi leen ziar bu bëri doole. Waaw, Sivo Benzo la. Waaw, noonu la demee nag benn instant.
Sivo Benzo, yéen a ngi soog a dégg boobu, ah, moom Sivo Benzo am Malika wala Yëmbal?
Waaw, yëmbal benn baraag Malika. Sama gaañ bi Malika la dëkk quoi, dama fi fekk lu bari doole. Lu ci bari fi lay nekk quoi, waaw.
Waaw, d'accord. Sivo Benzo, tey moom ñëw nañ pour que temps bi dafa xaw a guddi, xoj nañu, mais lan moo la indi woon? Da nga ñëwoon pour feexlu wala da nga ñëw pour toog nii soulager?
Ñëw soulager, féexlu ni benn instant quoi. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, di surveiller waale booy yi en même temps quoi, booy yi nga xam ñoo ngi sangu ci maaro bi, di leen wax ni que nañ am limite quoi, parce que fii baaxul booy xool. Waaw, di lancer appel que tamit maître nageur yi lu ñu gën a bëri gën a ñëw mu gën ñoo arranger quoi, parce que booy yi bu ñuy tëb di dem seen yaay yi duñ leen dégg, duñ leen yëg, duñ leen tin quoi. May lancer appel que tamit seen yaay yi nañ jël booy yi dugal leen ci Alxuraan yeeg yooyu noonu quoi, wala cours de renforcement yi ñu gën a jàng, dina nag temps bi quoi, parce que bu ñuy dem duñ leen yëg, duñ leen tin. Waaw, loolu dina ci am solo quoi benn.
Alors léegi benn petite freestyle bu gàtt wala soit yaa ma xam benn, voilà.
Maa ngi ci rab bi boy, maa ngi ci rab bi boy, ren ba daw jeeg du tax ma ruux na waxambaane bi yoom di daw jeeg. Yeah, ci foo du fo du foo du ko ñuy jëppi ci rap ba di ko ci xeelu fu ma dégg say fa teew gàddu maayik barkeelu. Man du ma seral la ko ruux, man du ma purux, man ne curuux tawel la ñoddi la wane la boy ci ñamu daaw bi la te doo dégg mukk mukk pare naa si. Yeah, fii lu fi waay ji bés jot nga wéetoog li nga góob, gëm sa bopp, waajalu te farlu ci sa job. Yàlla buur bi noppi na te Yàlla buur bi yaana du lenn lu dul sabab lu bul tëdd bul toog, jógal fayet takk ndigg fayet ñafe, àdduna dara yomb, lépp a jafe.
Waaw.
Yeah, voilà ko kaana la o kaana bi.